Te potentiel adversaire u Talfa la moom doomu dàngu. Tamit làmb la, parce que loolu nekkul gan. Da ngay gis écurie barki Dembo Ndiaye, gis nañu Moussa Ndoye dem jël Fils de Balla, négocier ko ba des du jël avance. Mu delloo avance ba dem jëli ki nga xam ne moom mooy Thiat Daouda Fall.
Muy Thiat Daouda Fall.
Donc yàgg na fi ay écurie yi sax, des fois dañuy gis ki nga xam ne moom laa gën a yab, Gris Bordeaux, dem jël potentiel adversaire koo xam ni mën na nekk peut-être Serigne Ndiaye wala mu nekk Lac Rose, ainsi de suite. Maanaam mbirum intérêt, te tamit mëri nañu liggéey.
Dañuy liggéey.
Yow na ngay liggéey yóbbu sa kër, moom tamit muy liggéey yóbbu sa kër. Donc c'est vrai yéen a bokk écurie, waaye ku nekk sa intérêt moom ngay défendre. Donc su fekkee ne daal ñaar yooyu la, kon jarul xuloo. Xëy na leneen la loo xam ne xëy na ñun xamuñu ko. Mais daal gëm naa ni tamit moom mi di mag, moom mi di chef de file, jiite leen, dafa war a wàcc waxtaan nag ay raqam. Toog leen réunion comme.
Mais bi ñu ko laajee, est-ce que gisoo ni mënoon na wax yàlla na ko yàlla may ndam rek?
Waaw, mais xëy na tamit moom nekkul genre Voilà, xëy na nekkul genre boobu.
Wala bëggul wax lu mu gëmul.
Xam nga làmb baaxoowul di dégg ay nit comme li ñuy wax nitu làmb en général dañuy maslaa. Xëy na moom nekkul kuy maslaa wala nekkul koo xam ne du wax lu mu gëmul. Donc wax li mu gëm moo tax mu wax lii ba tax nit ñi xam ne problème am na. Mais su fekkoon du dafa waxoon ne yàlla na ko yàlla may ndam, kon kenn kon tey ji duñ si débat. Dañuy jàll si leneen.
C'est vrai.
Voilà.
C'est vrai, docteur.
Waaw Lamine, yaakaar naa ne moom ñoom loolu seen ay problème personnel la. Léegi nag li ci am rek moom mooy doomu dàngu am na ay raison am, mais damaa jàpp ne que li leen jotale peut-être que du li nit ñi foog. Problème d'écurie lay doon ak problème de gox. Waaw, loolu laa gën a jàpp man, parce que peut-être que ci frustration doomu dàngu lañ gis, mais boo demoon dékk ñeneen micro, man am na lu ma ci xam ne que am na ñeneen ñoo xamante ni amuñ ñu leen neex ci ama neex. Bon, raison yi nag, bon, man moom je n'ai pas trop creusé pour savoir, mais daal am na ay querelle daal, y a eu des querelles. Ah, doomu dàngu il a voulu être franc, maanaam nekk ni koo xamante ku dëggu la, du ma wax ci lu ma gëmut, parce que noonu la ko waxee ci interview bi. Te wax dëgg yàlla, man damaa kontaan ci li mu def. Nit moom bu fekkee ne que par exemple ànd ak moom, bul tricher, buñ la laajee neel sama yoon newu ci. Waaw, loolu mooy liy dëgg, sama yoon newu ci. Voilà, parenthèse nag laa ciy ubbi, loolu ça n'a rien à voir ak doomu dàngu ama neex. Dafa am mbër yii man limal la leen. Benn ci ama neex, ñaar Lac de Guiers numéro 2, ñett Zarko, ñett ñooñu dama leen lim rek. Gris Bordeaux mënuma koo lim parce que foofu toll na fa. Mais ñii respecté wuñ plan de carrière.
Maanaam Lac de Guiers moom, Lac de Guiers moom lu gars yi ko bëgg a génne la moo tax nag moom.
Waaw, mais Waaw, mais am na pexe nag man pour man.
Lac de Guiers dafa amul pexe pour man.
Pexe mooy soppi ni may bëree. Parce que yow li tax gars yi joxuñ la gëdd li xam nga ko. Mais te heure boo ñëwee defaat ko, kon kay cela veut dire que am nga pexe.
Mais bi passé deful loolu la.
Non, ban passé?
Contre Ada Fass.
Waaye loolu pexe la. Ay combat VAR ci sa diggante ak Ada Fass. Dañu wax ne dëgg. Côté boobu la quoi. Nga ñëw ci ama neex.
Waaw.
Au lieu que muy daan di avancer, day daan di reculer. Après loolu nan nga mën a amee plan de carrière? Booy yi nekk ci sa suuf, ñoom booy yi ñu war a raasaatu, yow nga ñëw yaa ëpp tur foofu noonu, mais nga jël loo xamante ni yow ñëw la, yow yaay viseur bi, nga jël lépp asaaloo ko, ku ñëw ba nga bëreeg yow. Booy bu du génnee benn gox, nga war a nekk tête de file bi, nekk barrage bi, war a am ay lieutenant yoo xam ne dañoo war a bëreeg yow. Mais yow sa yoon ñëw, sa intérêt rek ngay xool, xoolal intérêt booy. Man d'accord ma ci loolu.
Jël pepp, jël pepe.
Voilà. Xam nga, c'est pas parce que maanaam su ma ko defutoon kii dina ko def ak nangama sàmm. Il faut pas viser là-bas. C'est-à-dire bu fekkee da nga nekk tête de file, nekk ci écurie, man pour man cette volonté dafa war a nekk aspirer dem ci kanam, di bëri ji pour am àgg au sommet de la lutte. Mais dafa am ñoo xam ne bëreetuñ pour àgg au sommet de la lutte, dañuy business te nëbbuñu ko. Man nag bañu ma ko business ci lam, mais Modou Lo da doon business di ci boole waale respecter plan de carrière. Du ko mu war a jël du ko jël. Qu'on se dise la vérité. Beneen bi ci topp moom mooy Zarko, ku ko neex lay bëreel, yoonam nekku ci. Mën naa daan suba Modou Lo sax, dem xëy suba nga bëreeg Papa Bari Bari wala mu bëreeg suba yaaw jàll. Yooyu nag boo koy def, ñi nga xamante ni ñoom nga bokkal koñ dañ lay rus nii rek, mais duñ la respecté. Beneen bi ci topp mooy foo jàllee ñu wante baatu ginnaaw. Bu fekkee nag yow mënoo muñ baatu ginnaaw, man damaa gëm ne yooyu sax mooy xew Tëngéej sax, ñàkkul am na booy yu ñu doon wax yu leen métti ba moom mu far ko am yoo xamante ni xëy na wax na ko ci mu indi jaaru coow. Dàngu ak amaneex ay mbokk lañ. Du ay bokk ay ku gox rek a leen boole de, ay mbokk leen. Dàngu toog na fii ñu laaj ko ko. Bi ñu ko laajee loolu la wax, sama nijaay la xaw ma sama cousin la, genre demee noonu. Kon nag li leen boole ñoom ñoo ko xam, mais daal man wax dëgg yàlla ci benn côté ànd naa ci ak doomu dàngu. Combat boobu mu jël, man pour man waru ko woon a jël. Jox ma ko Waaw.
Moom ama neex.
Lu tax mu koy, mais pour lan nga koy jël?
Ama neex kan la mujjee?
Mais yow Lamine, koo xamante ni
Ñaa bu ndaw.
Ñaa bu ndaw, waaw.
Ñaa bu ndaw bi nga xamante ni moom la Talfa doon topp pour bëreeg moom, yow moom nga daan. Kee ñu dox ko ñaabu ndaw ba ñaabu ndaw nangu, ñoom ñaar ñu war a bëre, yow ñu seet si la ci suuf jox la combat boobu nga nangu ba tax kee bàyyi combat boobu, yow après nga dem bëre ji combat boobu, loolu carrière.
Mais est-ce que docteur xam nga ni, est-ce que xam nga ni Talfa su jëlul woon ama neex du am benn mbër bu muy jël biir Tëngéej? Est-ce que xam Talfa, est-ce que xam nga ne bu jëlul
Non. Non, la man waxuma angle boobu de, waxewuma angle boobu.
Waaw.
Waxewuma angle boobu nekk yow kii boo ko jëlutoon amul benn bër bu muy jël Tëngéej.
Talfa bu jëlul benn mbër Tëngéej, dafa fekk daf kaa neex, mais am na mbër yoo xam ne rawu leen biir Tëngéej.
Mais du leen jël fi laa mu toll nii.
Waaw, moom laa la expliquer foofu làmb toll noonu, ñun ñu koy communiquer, ñun ñoo war a bàyyi fi làmb toll.
Wala yéen li ma leen wax, docteur mi moomu gën a xam. Ñaabu ndaw du dem kii, Talfa du dem bëreeg doomu dangu, du dem bëreeg Gamou Gueye, kan moo fa nekkaat?
Léegi lan moo tax Ñaamu Ndaw du bëreeg, du lan moo tax Talfa du bëreeg doomu?
Ban imaginer yow, est-ce que dégg nga benn promoteur boo xamante ne?
Non, dégguma ko ñu dox ko de. Non, dama c'est-à-dire.
Xam nga combat boobu ñaari promoteur ñoo ci nekkoon, Talfa, ama neex.
Waaw.
Ñaari promoteur ñu ngi ci woon.
Waaw.
Dégg naa ne sax am na promoteur bi ci njëkkoon a nekk, lim fay ama neex mu ëpp lim bëreel Baye Ndiaye.
Waaw, léegi ma ne problème bi du promoteur dox na ko doxu ko de.
Waaw.
Nit da ngay xool yow personnellement ndax kii làmb boole na ma ak moom wala boole wu ma ak moom. Est-ce que comprendre nga? Koo xamante ni man su ma ko daanee, nit ñi dinañ ah kii de jëlee na ma fii yóbbu ma fële. Mais daan koo xamante ni yow yóbbu la fenn, da nga koy daan ba pare taxawaat fi nga taxaw.
Moom ama neex.
Ah mais dama lay laaj, bu daanee Talfa moo ak daan Ñaabu Ndaw, lan mooy ban différence la am? Lamine, nañ qu'on se dise la vérité, gi nga Lamine.
Mais xam nga ama neex moom xëccu, man pour man sama gis-gis.
Waaw.
Xëccuwul instant bi pour nekk ji roi des arènes parce que man personnellement gëm naa ne.
Waaw, léegi Waaw.
Gëm na ma, li ma gëm mooy mënu koo nekk.
Waaw, léegi loolu xam nga lan mooy loolu?
Tant que mu ngi ci loxo yi.
Xam nga loolu nu mu tudd?
Mais mën na am xaalis tey bu bëri Ñaabu Ndaw, bu bëreeg Talfa, bu bëreeg Prince wala keneen ak keneen, parce que Prince kay rek mu ngi daan rek mi ni moog laa dëgër numéro 2.
Waaw, mais d'accord, mais am na ay boy yu gën a prouvé, lu tax ñu jël ñooñu?
Comme kat?
Ah, am na ay boy yoo xamante ni.
Comme kan?
Est-ce que dama wàcc sax si.
Est-ce que duma siif? Man ama neex laa àndal.
Non, bu la neexee ànd ak ama neex yow ci géew, mais may ma développé rek. Su ma paree ma jox. Xam nga, gis nga li ma bëgg, gis nga li ngay wax nii. Mooy nit ku ñàkk ambition moom mooy def loolu.
Mu amul ambition.
Ah mais amoo boo bëgguma doon roi des arènes, xaalis laay lijjanti rek, pare naa ci kay, loolu amoo ambition.
Mais mën a doon, bëgg a doon roi des arènes ak mën a doon roi des arènes.
Mais da ngay nekk ci logique bi lay tax a doon roi des arènes. Est-ce que yaa ngi ci? Mais Lamine, tey jii toogoo fii pour def plateau nii rek naan noonu nañ ma fay rek ma wàccee daal di ñibbi. Bëgg nga tey jii nii aspiré toog ci plateau yoo xamante ni maanaam plateau de rêve lay doon. Nga dem ba sa plateau bii nga yóbbu ko ba bañ naan yow yaay le numéro un. Lamine, bi ngay doog a ñëw nekkoo woon numéro un. Pourtant ñàkkoo woon loo dundee de. Lu tax nee woon na ma fa ma la ma doon dundee baax na, naa toog di ko dundee rek, amul problème. Mais soo sañoon tey di ñu ne Lamine mooy le numéro un de la lutte sénégalaise. Loolu mooy nit ko am ambition quoi. Mais bu fekkee ne que yow amoo ambition wu déplacé wu dem ci kanam, wala amoo ambition wu bëreeg ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci sa kanam, bëgg a taxawee rek ci place u maye chance, loolu du làmb, loolu du làmb quand même.
Loolu du làmb. Grand Assane.
Waaw, ma xam nga jéem a nettali géntu jàmbu day metti. Lan moo jote doomu jàng dàngu ak ama neex? Day metti lool, mais jote am na moom. Parce que man jot non, parce que ki nga ne sama mbokk la, ñun fii Sénégal lu ñu xam, buñ la waxee si làmbam da ngay ne yàlla na ko yàlla may ndam si làmb. D'ailleurs sax du ñuy bàyyi ñu poser leen question bi, ñoom ñooy ne diw de làmbam bii di jëm yàlla na ko yàlla may. Am na ñoo xam ne sax da ngay gis si gox gi ñu am combat, ñëpp ñu ñaan leen ndam. Mais boo demee ba ñaan googu gis la, mooy problème am na. Muy benn dafa ñëw toog fee coince toog doomu dàngu.
Waaw.
Ñu wax ko ni ama neex adversaire yu muy jël ndax daf leen di pénaliser yéen mooy gox googu, parce que nag làmb am nu muy doxee. Man dama gëm na sax tey doomu dàng bu wàccee ba jël Anaconda, ama neex am na si part de responsabilité. Am lu tax? Parce que dañ ko ne yow sa leader sax Talfa lay bëre, donc yow lu tax ngay bañ kii? Mooy yow yaay jël combat de, mais day waaw day laal ñeneen ñu nekk si ginnaaw ñëpp ñëpp xam nañ tey Talfa bu daanee ama neex mooy Tëngéej amatu fa adversaire, qu'on le veuille ou non, moo raw ñëpp. Léegi nag loolu ñoom Jamaïcain ñoo indi système bu bees, écosystème bu bees di ko défendre, te loolu du làmb. Ñun nag comme di suñu làmb na yeewal ñu suñu xaalis, ñoom ñuy yer seen xaalis ñooy xool lu leen neex, parce que man wax naa ko. Da ngay jël parce que yaa ngi ne Talfa doomu dàngu, Talfa doomu dàngu du combat, doomu dàngu dafa raw Talfa fuuf fuuf. Mais làmb léegi amatul sport, amatul daan, amatul daanu, amul dara. Làmb xam léegi lu am, amal mbooloo bu lay topp képp nag mu jege stade bi, ñoom Jamaïcain jox la xaalis nga indi sa mbooloo, loolu lañ ci soxla. Ñun nun la daanee amul solo. Am nu mu ne sax boo buñ la dóor woon, wax ma dóor sax, buñ la juutoo yëkkati woon gësam la daan la ñett yoon si biir, gis nañu mbooloo bi gannaaw suba day waxaale waat sa combat.
Bu ñu la ëbbali woon.
Merci. Alors que lu la mënti def. Alors que làmb amoon ay jamono affaire bravoure la woon, affaire njàmbaar la woon. Léegi nag loolu dañ na. Léegi nag doomu dàngu yoon la mu frustré si ama neex jël koo xam ne presque yeggul sax si ñoom si ginnaaw.